Dañu mel ne ba ñu tàbbeegul néegu góor, kenn ku nekk sa xel day dem, da ngay sëgg jat saw loos, doo sol dal, doo sol yére, lu dul way gëm ñi ngëm gu mat, ñu seen ngëm mat dëgg nga xam dañ koy natt ca àndaar. Ñaari malaayika yooyu te Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu wax na ne ci Tazawudu Subbaan ak Tazawudu Sixaar seen melo Yàlla ci Yàlla musal jaam, malaayika yi sax dañuy muslu ci ñoom. Bu ñu ñëw seeni bëñ lañuy xottee suuf, seen ñaari bët yi bu ñu xippee day mel ne melax boobu nga xam ne bu ne xay nga defee ne dugg na ci sa bët, seeni kàddu bu ñu waxee day mel ne dënnu boobu nga xam ne bu tàkkee nga defee ne dal na la. Ñoo lay laaj li nga nekkee woon ci àdduna. Te néew yi ñeenti xaaj lañ. Am na néew yoo xam ne bu ñu leen suulee, bu nit ñi dëddee dañuy wëlbati ko jaaxaan, bu ñu newee ba toj ba suuf si seeyal seen jëmm, seen ruu day wëndeelu diggante asamaan ak suuf ba ba saa di taxaw. Am ci ñoo xam ne bu keroogee suñu borom daf leen di roof nelaw, du ñu yeewu ba keroog ñuy ëpp bufte bi, loolu leen di yee. Ñeneen ñi ca def ñaari weer wala ñett lañuy am ci bàmmeel, fekk ruux ga nekk ci biir jox picc yoo xam ne dañuy far ci àjjana, bu jant bi bëgg a sox ñu dellu ci ay néegi yu gën a rafet fanaan ko, bu subaa ñu xëyati. Ñeenteelu kuréeli néew yi mooy yonent yi ak awliya yi. Suñu borom daf leen di tànn lool, ñii tànn nañu nekk def ci àdduna, ñii tànn dem ci asamaan si njëkk si, ñii ci asamaan ak ñaareel si ba ci ñetti asamaan yi juróom-ñaar. Bokk na ci ñi tànn des ci àdduna di wëndeelu ku mel ne Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Omar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñetti àdduna ñoo xam ne ci lay wëndeelu. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam tànn dëkk ci juróom-ñaareelu asamaan. Nga xam ne am na ci awliya yi suñu borom yi tabaraka wa taala, wala yi am na ci ñoo xam ne seen liggéey bi leen Yàlla sarte woon ci àdduna, buñ fi jógee taxul suñu borom wàcce leen, ndax bànneex ba ñu am ca liggéey ba di xettali jaam ñi, seen ruux day def ci àdduna di wëndeelu di xettalee, di jubal, di wesaare barke ci àdduna ba ba saa di taxaw. Ñu gën a bari ci néew yi ñi nga xam ne nekkuñu diggante asamaan ak suuf, du ñu xam guddi ak bëccëg duñ ko xamee, waaye nag ñoo xam ne bu guddi ajuma di ñëw ak bëccëgu ajuma daañu ko xamee, ak bis yi nga xam ne mooy feeti jullit ñi ci Korite, Tabaski ak Gàmmu. Ñooñu xam bu ñu xam njëriñal jaamu Yàlla ak kàttan bu leen suñu borom may, bëgg bu ñu bëgg Yàlla ak bu yonentam, tax na suñu borom xamal leen bis yooyu la ñu xam ngëneeli bis yooyu di ca jaamu suñu borom. Waaye li nga xamee ne jaam yi noonu lañu wuutee aw dikkin ci àdduna, wuutee ko aw génnin ci àdduna, bu ñu dee noonu la seen mbir di wuutee. Sallallahu alayhi wa sallam wax na gaa ñi nga xam ne ñoo reyoon seen bopp, ku fab paaka jam boppam, bu dee it ma nga ŋàbb paaka ba di jam boppam rek. Mu nekk ñoo xam ne béréb bañ leen suul du ñu wëndeelu, duñ fa jóg, du ñu randu mukk. Am na ñoo xam ne dañuy wëndeelu ni ma koy waxoon di wër àdduna. Am na ñoo xam ne roox yi seen bopp ñu ñuy dóor nañu ba ba saa di taxaw. Keroog boo xamee ni Israfil jot na ndigalal ëf bufte bi, bu ëffee bufte bi xumbaay bi muy xumb dana tax lépp lu doon dund ci ëf bu njëkk bi da ngay tiit ba miir, dootoo xam ne guddi bëccëg, doo xam ne ci penku ak sowwu, doo xam ne ci nit. Montagne yi day mel ne wëttéen, géej gi day baawaan ba dootu yem fenn, jant bi dañ koy muur, ñetti biddiw yi ci asamaan marmaral ko, àdduna yi Yàlla bindoon yépp jaxasoo fal ko.
Juróom-ñaar ruy dal di daggatoo di xatakati di sottiku mel ne xaalis boobu ñu togg ba mu ruy ñu di ko sotti. Bu keroogee ñetti ker rek a am. Keroog aras, malaayika suñu borom yi alayhim salaatu wassalaam ñoo cay seelu, dañuy ñor di jant bi bu boo tàllalee sa loxo di teg ci ko ci. Li yoo xam bi moo ko ñaareel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko jagoo, sahaaba yi ñoo koy kerloo. Ñetteelu kerlu kenn ki nekk sa keroog sarax te ngay seelu bu keroogee. Balay suñu borom a ñëw tabaraka wa taala ci kiiraayi niir, dana fekk ñu taxaw 50,000 at ci taxawaay. Balee loolaa ñëw, suñu borom tabaraka wa taala dana ne ceex suuf si, téye ko ci loxo ndeyjooram, dajale asamaan juróom-ñaar téye ko ci loxo càmmoñam, fab suuf si sànni ko dóor ko, wala bu jameen qabdatuhu yawmal qiyaamati wa samaawaat matwiyaatun bi yaminihi. Bu keroogee dana ubbi benn tiroir ci aras, ngelaw génn ci loo xam ne day upp suuf si ba mu weex tàll, garab bi ci sax, montagne bi ci am. Bu ko defee mu yërëb suuf si, yërëb asamaan si, mbenn mbindeef mu dese xel amatul. Mu jëlee ci nit ñi, jëlee ci jinne yi, jëlee ci malaayika yi. Suuf si dara du ci ne, asamaan yi dara du ci ne. Suñu borom indi seneen suuf su mel ne xaalis ni tàlli ñañ ñi dajale ci jaam ñi. Moom lañ tuddee as-sahira. Doomu aadama yi du ñu sol dara, dañu mel ne ba ñu tabbeegul néegu góor. Kenn ku nekk sa xel day dem, da ngay sëgg jot saw lool, doo sol dara, doo sol yére, lu dul mooy gëm ñi ngëm bu mat, ñu seen ngëm mat dëgg nga xam dañ koy mat ca àndaar bu mat ga mu fees ko. Waaye am na riwaayaat yu solo jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne doomu aadama bu nekk càngaayam nañ ko sànge wan, nañ ko suure wan lay dekkee. Ñu ne moo tax xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen sàng seeni néew, bu keroog moom la ñuy dekkee. Bu boobu ñu ëpp ba suuf si di galew 40 at dara du yëngu. Bu ñu ëppee bufta ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf day xar, bu suuf fettee mooy njëkk a génn. Am na xadis bu mu ne bu leen wax ne maa gën Moussa de, ndax waxtu woo xamee ne suuf fett na ma njëkk a génn, bu ma yëkkati sama bopp dinaa seen Moussa alayhi salaam mu jàppandi ci feeri arab. Xaw ma ndax daf maa njëkk a dekki, xaw ma ndax dañ koo fay xam ga mu xamoon ci jabalu Tuur ba mu ne suñu borom wan na sa jëmm ma gis la, te suñu borom ne ko mënu la maa gis, wala dafa bokk ci ñu suñu borom seet si woon ne illa man sha Allah summa fi uxra fa idaa hum qiyaamun yanzuruuna. Doomu aadama yi nag bu ñu waxtu woo xamee ni suul nañu leen ba malaayika mi ñu leen di laaj ñëw, dañ leen di dekkal ba ci seen dënn, ñu mel ne ba ñuy xar-xarle ba seen rootolu seen dënn ñi, dañ leen di bis ñu toog. Bu ñu dekkee day am ci ñoom ñu wadd gën jaarase ci yére, am ci ñoom ñoo xam ne nañ leen jure woon lañuy nekk, ñii dañuy weex tàll, ñii dañuy ñuul kukk. Bu ñu dekkee ñii dañuy amee leer bu mel ne làmp, ñi mel ne biddéew, ñi mel ne weer, ñi mel ne jant. Kenn ku ci nekk sa jëf sa laan nga jógal dem ca daje ba muy bis penc ba. Borom jëf yu rafet yi seen jëf la ñuy war, li yoon wi sori sori, bu ñu jëmee ca daje ba gis jëf seen jëf yooyu la ñuy war. Bu ko ragee yonent bi nee na da nga gis jëmm joo xam ne la mu jëf ci lu baax du ko àttan, keneen ci wetam mel ne moom, keneen mel ne moom, ñu dajalante bokk bokk loo boole seen jëf mu nekk génn gëléem ñu mat 10 nit war ca. Xam nga ne gëléem boo xam ne mbooloo war na ca ba attanu ko bu baax day yoonam du gaaw. Nga xam ne da nga gis koo xam ne kii li ko Yàlla nattoo woon ci àdduna li doon fitnaam mooy musique rek, day ndekki ànd ak jiitam wala xalamam, mu diis ba mel ne montagne ñu yeew ko ci baat bi, muy xanal xanal rek di xalatati rek ba kenn du dégg, moom it du dégg du gis. Ñi nga xam ne Yàlla ngi leen nattoo woon sàngara, xam ne bu ñu yeewoo ñu ngi leen takkal seeni baat njaq sàngara yoo xam ne moo gën a weex lu gën a weex, gën a xasaw lu gën a xasaw, gën a tàng lu gën a tàng, ñuy naan rek di fërëñ.
Ñu daawul génne asaka seen alal du ñu sarxe, ñu def ko weñ gu ñuul, tëgg ko ba mu nekk ab lam, ñu sol ko ci safara ba mu xonq, ñu solal leen ko ci seen baat. Malaayika yi nekk di def asamaan ak suuf ne cëfit nit ñi, malaaka mu nekk fëkk benn doomu aadama ak benn bàyyima ak benn jinne, fëkk mel ni picc boole leen. Malaayika yi fal nit ñi jëme ci béréb ba ñuy daje ñi attee jaam. Bu ñu àggee suñu borom dajale leen tabaraka wa taala, ñu tàncaloo ne boole ko almet ni ci bant yi tàncaloo. Malaayika yi woon ci kaw suuf ñëw wër leen fukki sàppe. Malaayika yi ci asamaan ñaareel si ñëw wër leen 20 yoon. Malaayika yi ci asamaan si ñetteel si ñëw wër leen ñetti yoon. Ci asamaanu ñeenteel si ñëw wër leen ñeenti yoon. Ba ca ña ci asamaanu juróom-ñaareel ñëw wër leen juróom-ñaari yoon. Suñu borom yaa ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfudu laa tanfuduuna illaa bi sultaan. Yéen mboolem nit ñi ak jinne yi, bu fekkee ne nee ngeen ko ñu bari pexe ngeen, ñu bari man-man ngeen, bu ngeen mënee facc jaar fenn ci goxi asamaan si wala suuf ngeen rek ci mën ngeen ko def. Bu keroogee yuur nit ñi xet, nit ñi xuus ci ñaq wi, nit ñi tàncaloo ba kenn ku nekk yéeg ci sa kaw morom. Bu keroogee mar yu metti ba lamiñu doomu aadama wow ba kole ci denk leñam. Jullit ñi nga xam ne seeni doom yu tuuti faatu woon na, bu keroogee xale yu ndaw yooyu de dañuy yor seeni ndëgg ndox, ndox ma gën a neex te gën a sedd, di wër di joxe ñuy naan. Ñu ne jënn jëmm joo xam ne suñu borom lu ñëw ne ko mu jàkkaarloo mbir ma, ba nga xamee ne mar wa tar na ci moom, mu woo kenn ci xale yi joxe naan, ne ko kaay may ma ma naan. Xale ba jàkkaarloo moom laaj ko ne ko ndax am nga doom ju ndaw ju dee? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon nag doo ci mën a naan. Keroog da nga gis doomu aadama yoo xam ne suñu borom day yebal lu mel ne ay niir ñu di leen fegal jant bi, tàngaayu jant bi nekk seen kaw bopp. Bu keroogee ba doomu aadama yi jaaxle taxaw 50,000 at ci tiis woowu ak njàqare loolu ak jaaxle googu ak métit woowu, tàngaay wi ak ñaq wi, ñu jaaxle ba jaaxle, suñu borom xoolul jaam ñi. Ñu ne nañ dem wuti ku ñu xetli, ku ñu gën a jege Yàlla, ku ko mën a ñaan ndax mu dikk ak te jaam ñi ba ñuy dem kenn ku ñu nekk dem sa kër. Aadama la ñuy njëkkee dem ci moom, buñ demee buñ ko waxee mu ne leen ñemewuma dem ci suñu borom di ko wax dara, daf maa tere woon garab dama lekk ca. Waaye nag mën naa leen tegtal keneen muy yonent Yàlla Noox. Biñ demee Noox ne leen ñaanoon naa suñu borom ne ko rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, ñaanoon naa suñu borom ne ko faral sa jaam ñi ci kaw suuf ñëpp, ndax tuubuñu te duñu am doom yu tuub, bakkan yooyu yëpp xaw ma nu li nga suñu borom di àtte du ma fa dem. Yebal leen ci Ibrahima, kooku yi ne leen waxoon naa ñetti wax ñoo xam ne ba benn amu ca, te xaw ma nan la ci sama borom di jëfe. Tegtal leen Muusa, mu ne leen rayoon naa nit. Tegtal leen Isa, mu ne leen doomu aadama yi jaamu woon nañ ma, jàppe ma Yàlla maag sama yaay, te xaw ma suñu borom ñi ma wax suñu borom, waaye nag danaa leen tegtal keneen ba ñu àgg ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu ba ñu àggee fi moom ba wax ak moom, fekk na béréb bi nga xam ne ci la penc ma di amee di gën a xat, jaam ñi gën a tàncaloo, ñenn ñi di yéeg ci seen kaw morom ba coono bu tiis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jubee aras, aras dal di jaayu, rido yi dal di yëkkati ko, mu dal di dugal boppam, dal di sujjóot suñu borom, sabbaal ko, kañ ko, tagg ko, tagg woo xam ne men benn jaam mësu ko wax ci làmmiñam, kenn mësu koo xam. Su keroog la ko suñu borom di xamal. Dana fa sujjóot junni at. Sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko yëkkati sa bopp, tey du bisub jaamu, loo ñaan ma may la ko. Mu ne ko yërëmal jaam ñi nga àtte leen. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siggee, suñu borom daal di jàkkaarloog jaam ñi. Bu keroogee daañu waajal ajjana ba mu mel ni mu gën a rafete. Bu jubee béréb ba junni at xet ga gën a neex ci àdduna dal di tàbbi jaam ñi, waaye ñi gëmoon rek lay xeeñ ak seddaay ba gën a neex.
Waaye ñi gëmul woon Yàlla day dana leen ump. Bu keroogee ñu daal di teewal itam safara. Àjjana ñu daal di koy placé ci ndeyjooru aras. Suñu borom daal di gëdd malaayika ni ko demal indil ma safara. Malaayika yi demee na safara wuy ji suñu borom, safara tiit ba mel ne njombar googu daw ci naaj wu tàng yi, ndax defe na suñu borom daf koo woo ngir mbugal ko. Fekk na 70,000 càllal lañ ko yeewee, càllal lay lam bu ci nekk 70,000 seytaan yoo xam ne seen seytaane bu ci nekk doj bi gën a rëy ci àdduna bu ñu ko joxoon mu moq moom daf koy moxañu. Bu seytaane jubee jaam ñi, safara bu jubee jaam ñi lu ma doxub 70,000 at, ñu dégg riir mi, safar si wañax. Buñ déggee baatam mu mer bay xottiku, doomu aadama yëpp tiit ba amatul kenn koo xam ne say tànk attan. Daal di riir rek wut si jaam ñi ci béréb bi ñu daje. Doomu aadama yi daal di tasaaroo, ñii daanu kenn xamatul dara. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daal di jàppandu ci teere aras, fàtte na Ismaïla, fàtte Isxaaqa. Yonent Yàlla Muusa daal di làqu ci lu doy aras, fàtte na Haruna. Yonent Yàlla Isa dal di daw làqu ci aras moom itam, fàtte na Mariama alayhimu salaatu wasalaam. Am na yenn riwaaya yoo xam ne nga xam ne ñoom yonent yëpp kenn ku ci nekk da nga naan suñu borom man dong xett li ma ñaanu ma la nga xett li keneen kenn, sama bopp dong laa tal. Bu boobaa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo naan ummati ummati ummati, suñu borom sama xeet wi yërëm leen, sama xeet wi yërëm leen. Am na riwaaya yoo xam ne nee ñu Isa dana ne suñu borom yërëmal sama yaay muy Mariama alayhi salaam. Bu keroogee yonent bi suñu borom digal ko mu dal di waaxu jàkkaarloo safara, dal koy dogale téye ca nos ba. Safara ne ko Muhammad Rasulullah mbindeef mu tedd nga mu sell moo xam ne waru ma laa jege, toppal sama kanam. Bu ko defee am benn baat bu ñu dégg bu jóge ci biir aras gëdd safara di ko teggi noonu te nga yaru digal digal li la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Safara dal di nooy, yonent bi wammat ko ba ca càmmooñu aras mu taxawal ko fa.